Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm ci Sénégal Buzz 221.
Waaw, jaajëf yaay booy, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Sénégal Buzz 221.
Macha Allah, am na solo. Arma, ku la xam-xam la ak Wally Seck. Macha Allah, yaa ngi préparé pour yéeg ci kaw scène bi. Lan la ñuy xaar Arma fii ci ambiance tey?
Waaw, comme d'habitude rek, ndax wax dëgg Yàlla man defe naa bis dootul rëy ci ñun, ndax dàq nañ fi lu ne, ñu ne ñu naan dina sottam du sotti, te Yàlla à chaque fois dañuy def sutura, di ñaan sutura si yokku, ah, di souhaiter ñëpp nag une bonne et heureuse année, ah, Yàlla def jàmm bu naree du sax ñaaw, Yàlla na rafet ci barke Maam Serap Fall. Waaw, di leen wax ne nag on vous promet un spectacle inédit tout à l'heure, ndax bu ñu yéegee léegi dinañ xam de quel bois je me chauffe.
Arma, ñu la daan gis ci seen artistes yu bëri ak ci clip bu artistes yu bëri, mais léegi kenn gisatu la ci clip yu bëri ak ginnaaw artistes yu bëri. Léegi fi mu toll nii seen Wally Seck rek lañ lay gis.
Waaw, parce que déjà fa laa yëngu, fa laa titulaire, te ñu naan fu ku seen kër di tëgg moom doo waliyaani fenn, te Yàlla def na ni amuñu jot, dañoo amul jot. Du question que ni dama bañ a dem wala dañoo tere, ay terewuñu ñu fenn, te bañu ma dem fenn nit, waaye Yàlla def amuñu jot, te mënuñu tamit di jouer ma ko fi bàyyi di dem ci leneen. Waaw, mënuma romb sama kër di dem kër jàmbur di xaaraani.
Arma, lan la ñuy xaar lu bees ci 2020 bi Arma indi ko?
Waaw, man de comme ni may wax chaque jour rek, man moom fecc ma war, bàyyi may ma yëngu rek. Te xam nga jikkoy baafaal bi yenn saa yi daf may xaw a tënk lu bëri, mënuñu ci di sori. Kon nañ bàyyi gars yi di gisal seen bopp rek, di juger seen bopp, ndax saabu du fóot boppam ya.
Arma, lan nga dund ci at bi loo xamante ne soo ko fàttalikuwee daa am fa sori fu mu la yóbbu, ak lan nga dund ci at bi loo xamante ne moo la gën a neex?
Waaw, li ma dund ci at bi passé, li ma gën a neex bokk na ci sama doom ji ci judd, moo tuddee ko gën di mbindeef, di ko ñaanal Yàlla mu màgg, ah, ak yaayam mi nga xamante ne moom ma njëkk a woon sama takkandeer, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ak beneen mooy sama anniversaire bi nga xamante ni Touba laa ko féete, loolu bokk na ci li ma gën a neex ci sama àdduna. Bon, ak xewal yi sëñ Touba Yàlla def yëpp, ñu ngi sant rek.
Macha Allah, loolu am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf yaay booy, kontaan nañ, jërëjëf.